Dali na jàmm, ñu ànd xëy yër yéenekaay ñu xëyanto. Yéenekaay gi di Réew Mi Quotidien xëy dañu xibaar naan ñu ba léegi ci lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram gi, nee ma ci Sénégal njaw ma ngi wéy di su xamee, ndax ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi ci wàllu wér-gi-yaram gi, ñoom dañoo mer ba maara détaillé. Nee nañu sax suba ci talaata ji danañu amal ab giraawa. Yéenekaay gi nee na la nga xam ne moo ko waral bokk na si jàppale seen ñoñ ñi nga xam ne dañu leen a teg loxo ca diwaanu Louga, yóbbu leen ci kasu bi ci giraawaali gi nga xam ne moo amoon ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye ba ci Louga. Yéenekaay gi di Réew Mi Quotidien nee na en tout cas li am ba des sall lay raam sa ñag ba la jëm, te bu fa amee kër du baax. Situation bi nii nga xam ne moo lay demee, maanaam dara baaxu ci. Ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi ci wàllu wér-gi-yaram gi, ñoom nee nañu jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy jànkonteel, loolee tamit dañoo bëgg état bu Sénégal daal di koy saafara. Ñoom tim daan nañuy wax ci lu jëm ci wàllum plateau médical bi, nee nañu dara baaxu ci. Yéene kaay gi nee na ginnaaw Astu Soxna mi nga xam ne nag moo faatu woon fan yii nga xam ne moom la ñu génn ca diiwaanu Louga, am na keneen koo xam ne ñàkk na bakkanam nag, di jigéen di Ramatulaay Fay ci hôpital Fann. Journal bi nee na dafa daanu woon crise, moom Ramatulaay Fay, ñu daal di koy jël nag yóbbu ko ci hôpital Fann. Ba ñu demee, ñu ne wax leen na leen fay leen li nga xam ne mooy scanner bi. Ñi moo àndal nag fay scanner bi, waaye nag ba ñu ko fayee ba pare, jëlañu ko en charge, daal di koy wax ne ko place amu fi. Ca noone nag ci la daal di ñàkk bakkanam. Njabootug Ramatulaay Fay googee nga xam ne moo faatu ca hôpital bu Fann, ñoom nag nee nañu danañu daal di porter plainte. Yéene kaay gi di Rewmi Quotidien, Aji Mbirgane Kanouté daal di wax ne njiitu réew mi di président Macky Sall ba léegi munta wana su faatug Astu Soxna ca diwaanu Louga. Yéene kaay gi de La Turbine xëy di ñu xibaar naan ñu musiba ma ba kumba gu rëy soo moytuwulee dina am fi nga xam ne mooy Kanel ak ca diwaanu Matam, bu dee amu fa ba pare sax. Ndax nag journal bi nee na Conseil national de la sécurité alimentaire nee na ñu askan wi nga xam ne ñooy yeewoo diwaanu Matam ak diwaanu Kanel, ab xiif ma nga leen di rey, ndax nag xëy ndékki añ reer loole nag kenn mënu ko ci diwaanu Matam ak ca Kanel. Journal bi nee na lu toll ci 549 000 ci ay doomu aadama ñoo xam ne xiif bu métte métte ma ngi leen di yota. Bu dee nag état bu Sénégal jëlu ci ay matukaay, giraawaali gu rëy mën a fa am. Yéene kaay gi di Sud Quotidien, ñu koy fekk fa doyen professeur Mamadou Moustapha Kassé bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, nee ma bu Fasek, daan nay wax ci lajjte gi nga xam ne nag moo am ci lu jëm ci wàllum souveraineté alimentaire, maanaam Sénégal lajj gi mu lajj ci moom boppam ci lu jëm ci wàllum dund gi, ak Sénégal lajj gi mu lajj ci lijjantil xale yi ay xëya. Loole nag ñaari ponk la yoo xam ne ñëpp daan nañu nemmeeku ne état bi da see daal di lajj. Loole la professeur Mamadou Moustapha Kassé xëy nag di càmbara ci yéen kaay gi di Sud Quotidien ak lan moo ko waral. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien moom xëy di ñu xibaar naan ñu en tout cas daal li am ba des sala mooy ñàkku carburant gi nga xamante ni nemmeeku nañ ko fee. Am na si ñoo xam ne commencé nañ see sonn loola, maanaam mooy nappkat yi nga xam ne ñoo nekk ca diwaanu Soumbédioune, jafe-jafe neen la ñu dund, ndax nag ñoom pêcheurs yi, ñoom nappkat yi, nee nañu ñoom amuñu beneen activité bu dul nag jël seen gaal yi dugal ko ci biir ndox mi. Nee nañu carburant bi jamono ji nag teg na leen tuumu ranke goo xamante ni jéggi na dayoo. Yéene kaay gi de Le Vrai Journal xëy duñu xibaar naan ñu askan wi nga xam ne ñooy yeewoo Kër Massar, ñoom nag ñenn su ñoom dañoo mer ba maara détaillé. Moo tax ni ki démb wàccoon nañ ci mbedd mi. Askanu Kër Massar nee nañu nag li nga xam ne mooy nawet bi ma ngi ñëw, te nag nawet bi bu tawee rek Kër Massar ñëpp daal di tëmb ci ndox nag. Loolee tax askan wi génn di alerter, di avertise. Ñoom nag nee nañu jamono jiital li ñu bëgg mooy ay canalisation, ndax nag nawet bi waa Kër Massar nee nañu nag njàq rek tiis lañ ci amee. Yéene kaay gi di Walf Fadjri, ñu koy fekk fa Alioune Tine, daan nay wax ne ñetteelu mandat Macky Sall bi, bu ngeen déggee gars yi di ko laam-laamee, ressources naturelles yi rek maanaam moom moo ko waral. Lii nag am na ci loo xam ne rafetul, jaatuwu la. Ñetteelu mandat Macky Sall loole wërta am ci réew mi. Alioune Tine mooy wax, nee na nag am na ci lenn sax loo xam ne coup d'état des cols blancs la. Yéene kaay gi du L'Observateur nee na Sénégal saa sunu xëyee di gis njombe yi giraawal yi ci biir internet bi. Yéene kaay gi nee na Adji Sarr kër bi ñu koy déglu ak Ndeye Khady Ndiaye ci bureau doyen des juges, dañoo filmé woon Ndeye Khady Ndiaye. Ñu ne déetawaay Cheikh Omar Diagne mi nga xam ne ma ngi ci kasu bi démb tamit nag ay nataalam ak ay vidéo ma mu nekk ci kasu bi, moom Cheikh Omar Diagne daal di toog. Yéene kaay gi nee na nag loolee dara jaaduwu ci. Réseaux sociaux yi jamono ji en tout cas ñu bari dañu koy jëfandikoo nag ngir éliminer nit, ngir déstabiliser nit. Yéene kaay gi du Source A nee na nag bu dee nag mbiri Cheikh Omar Diagne mën nañoo jox xar bi baaraam mu tuuma administration pénitentiaire. Yéene kaay gii di Rewmi Quotidien ak Vox Populi ak L'As xëy duñu xibaar naan ñu accident yi jamono ji ma ngi mel ni tulleeg male. Ci dimanche ji am na ñaari accident yoo xam ne am na ci yoonu Tataguine bi. Journal bi nee na lu toll si juróom-ñaar ci ay nit ñoo si ñàkk seen bakkana si ñaari accident yooyu. Yéene kaay gi de Libération xëy duñu xibaar naan ñu nag ay njuuj njaaj am na fi nga xam ne mooy poste finance. Yéene kaay gi nee na dafa am ay compte client yoo xam ne dañu ko vidé. Ñi nga xam ne nag ñoo am ay compte ci poste finance bay boo ñu tiita. Yéene kaay gi nee na en tout cas li am ba de sala bëri na ñoo xam ne seenu xaalis dañu koo jëlee ci seeni compte, waaye nag dugal ko ci yeneen compte, maanaam dañoo vidé ay compte, gonflé ay compte. Yéene kaay gi nee na am na lu toll si ñeenti nit ñoo xam ne sûreté urbaine teg na leen loxo. Yéene kaay gi du sunu lamb, ñu koy fekk fa Max Mbargane, nee na combat bi nga xam ne moo war a dox diggante Siteu ak Papa Sow jamono ji nag Max nee na Siteu pare na, waaye tamit Siteu yebule na bay ñàkk combat bi.